Asalaamaaleykum mbokk yi, teel a talaata 16 ci rabiul awal, muy weeru gàmmu, di ñetteelu weer ci atum 1447 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 9 fan ci weeru septembre ci atum 2025. 16 dafa bokk ci lim yu fàtt yi, kon tey ci talaata ji rafetul. Ñaanu bis bi: yow Yàlla, Yàlla na nga ma jéggal, Yàlla na nga ma yërëm, Yàlla na nga ma gindi, Yàlla na nga ma jàmmal, Yàlla na nga ma wërsëgal. Allahuma axfir li warxamni wahdini wa aafini warzuqni. Allahuma axfir li warxamni wahdini wa aafini warzuqni. Xadiisu bis bi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: kenn ci yéen bu lekkee aw ñam ba noppi, bu mu raxas loxoom lu dul ne da koo mar ba ñam wi ci taqoon dañ. Xadis bi Buxaari ak Muslim nettali nañ ko. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: ida akala axadukum fala yamsax yadahu xatta yalaqaha. Rawahu lbuxaari wa Muslim. Waxtu julli yi: suba waxtoom dana tàbbi 5h41, 5 waxtu yu tegal 40 simili ak 1. Tisbaar 13h31, 1 waxtu wu tegal 30 simili ak 1. Tàkkusaan 16h31, 4 waxtu yu tegal 30 simili ak 1. Timis 19h15, 7 waxtu yu tegal 10 simili ak 5. Gee 20h26, 8 waxtu yu tegal 26. Loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili. Soo ko féetee sowwu 27 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Soo ko féetee Saalum wala Gànnaar, 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6h56, 6 waxtu yu tegal 56. Di so 19h11, 7 waxtu yu tegal 11. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.
عمن جفاني.